Xasida di saafara bépp gàkk-gàkkub xol ak bu saahir ak bu baatin, ndax am na ci xasida yoo xam ne day saafara woppi saahir, naka noonu ak xasida yoo xam ne dañuy saafara woppi baatin. Ndax lu mel ne Matlaboul Chifaay ak xasida la te day saafara raggi saahir, naka noonu noonu la mboolem xasida yi yépp mën a saafara raggi saahir ak raggi baatin. Kon damay jàpp ne bu dee loolu kon rek war nañ cee sukkandiku ba def ab bis di ko jagleel xasida yi.
Yéen a ngi seetaan Labiiré TV. Vous regardez Labiiré TV.
Bisub xasida nag buñ ko dee defee ci biir kër Sëriñ Tuubaa, rawatina ci gox bii, moom nii rek la mën a mel, muy lépp tege ne ci aw yoon, te mel na ne murid yi yëg nañ ci seen bopp bu baax a baax a baax, ndax ñoo ko moom. Xasida nag buñ ko wutalee bis, damay jàpp ne ñu bari mën nañ ko jàppe lu kiimaane, waaye wurta kiimaane, ndax bis bu set ngeen gis ñuy ay bis yu ñu wutal laneen lu dul xasida, te dama jàpp ne laneen lu dul xasida moom xasidaa ko gën a yey ci bis. Kon day mel ne bu fekkente ne léeg-léeg ngeen dégg bis boo xam ne dañ koy jagleel dara, mën naa am sax loola di wopp joo xam ne dañ caa jaaxle ba mënuñu koo faj, ñu wutal ko bis boo xam ne dañuy sukkandiku ca bis booba ngir seet nuñ ko mën a saafaraa. Te xasida di saafara bépp gàkk-gàkkub xol ak bu saahir ak bu baatin, ndax am na ci xasida yoo xam ne day saafara woppi saahir, naka noonu ak xasida yoo xam ne dañuy saafara woppi baatin. Ndax lu mel ne Matlaboul Chifaay ak xasida la te day saafara raggi saahir, naka noonu noonu la mboolem xasida yi yépp mën a saafara raggi saahir ak raggi baatin. Kon damay jàpp ne bu dee loolu kon rek war nañ cee sukkandiku ba def ab bis di ko jagleel xasida yi. Bu dul loolu itam war nañoo mën a def bis bi ngir jagleel ko ne xasida yi Sëriñ Tuubaa ko moom, xasida yi Sëriñ Tuubaa la. Kon loolu rek doy na sëkk ñu def ci ab bis ngir Sëriñ Tuubaa moom moom xasida yi. Ma waxee ne bu fekkente woon ne xasida yi léeg-léeg nga gis ci xasida goo xam sëñ bi danaan ku ko jàng, wala xasida sàngam ku ko am, wala ku ko jàng benn yoon, wala ku ko mokkal, loolu sax bu ko ci sëñ bi waxutoon, waaye dañ ne moo ko moom rek, ñun faj na suñu aajo saahir na waat na. Ndax Sëriñ Tuubaa ni toll, lum laal daa gën lum laalut. Sëriñ Tuubaa moom lépp lum laal na la wóor ne àdduna ak àllaaxira wuute na ak lam laalut. Ba ci dëkk yi nga xam ne dafaa teg tànkam sax wuute na ak loolu dëkk yi nga xam ne tegu fa tànkam ci saahir. Kon moom Yàlla def léppam di barke, léppam di barke. Mas naa yàbbi yàbbiti gura, gura la yéey ba mokk, mu yàbbi ko jox ko Sëñ Mbàkke Jaxate, ne ko xayrun min ad-dunya wa ma fiha wal axira. Ne ko Mbàkke bu sa yàbbiti Mbàkke Jaxate yàbbiti gure yii moo gën ci yow adduna ak li ci biiram ak alaxira ak la fa nekk. Yàbbiti gura laa wax de. Kon loolu day wane ne Sëñ Tuubaa moom lu mu laal daa gën lu mu laalut. Bokkut ak benn waaye bu dem fee ca marché ba rek yéey fa gura ba mu mokk, foo ko yàbbi képp suul ko dana la te waxuma la ak di ko jox nit mu di ko barkeeloo. Kon moom lu mu laal daa gën lu mu laalut. Kon bu dee kuréelu kennal Sëñ Tuubaa ñoo def bisub xasida bii, Sëñ Abdou Lahad nekk ci bopp bi, ñu jàng fi xasida ba ngoon jot, mbokkam yépp teew fi, mbokki taalibe yépp teew fi, mu ànd kook Sëñ Amsatum Sëñ Sohaybu, mu yónni fi Sëñ Seex Mbàkke mii, ñu ànd ñëw fi, ak mboolem taalibe yi nekk ci gox bi yépp ñu ànd ñëw, ñu jàng xasida ba ngoon jot, ñu fas yéene waxtaane Sëñ Tuubaa, ñukkal ko. Li fi Sëñ Xaadim wax bu doon Sëñ Tuubaa luy doy la, dañ naan loolu doy na sëkk bañ mën ko jàpp.
Waaye dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa moom boo ci dee wax ndox muy yokk mar la, looy gën a naan di gën a mar, te loo wax bàyyi la ca des, loo wax bàyyi la ca des. Kiimaani Sëriñ Tuubaa yii ñu naan gaa yi dañuy waxtaane kiimaan yi, kiimaan yi, kiimaan yi, bu ñu waxtaane wut kiimaan yi lu ñuy waxtaane ginnaaw moo ko def, fokk ñu wax ko. Te ñun wax gi day dundal suñu xol, di yëkkati suñu daraja, ndax fépp fu ñu koy waxtaane waxoon na sëñ Issa Diène ne ko lu ngeen di def, mu ne ko waxtaane sa mbaax gi képp da la ñuy def, mu ne ko moo gën ci yéen adduna ak li ci biiram. Fi may wax ak yéen kuréel yi may waxtaane képp la sama borom di wër di leen sotti aw yiw. Mase kon ña nga xam ne kon da koo def ñu di ko waxtaane. Te it subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina. Loolu rek la ci jublu, maanaam ngir ñu mën a yéem ak waaru ci suñ boroom kéemtaan yi nga xam ne mën na koo def, ñu mën caa yokk suñu gëm Yàlla, mën caa yokk suñu ragal Yàlla, mën caa yokk suñu topp Yàlla. Sëñ Tuubaa bu ñuy waxtaane ay kiimaanam loolu rek lañu ci jublu. Sëñ Xaadim wax na ko léegi ci julli géej gi. Julli géej gi même bu fekkente woon ne sëñ bi kiimaan la ci jublu it dafa kiimaane. Su fekkente woon ne jubluwu ca, maanaam ki jubluwu ca kiimaan, bu ko ci jublu woon teewul mu nekk li kiimaan, ndax ci say rek kiimaan la. Ndax ku demoon bëgg koo isee nam ko doon defee rek xam ne kiimaan la woon. Tey foofu Sëñ Xaadim am na leneen sax lu nekk ci biir loo xam ne da koo waxoon Sëñ Amsatu ne ko ba mu sànnee der ba di ko fekk. Xam nga foofu daa wadd sànni ko fekk foofu, bu fa ñaanoon Yàlla lu ne Yàlla mën na ko koo may. Waaye daa wax Sëñ Amsatu Jaxate ne ko Amsatu de bi ma sànnee der bi di ko fekk ñaanu ma fa lenn lu may musal. Te Sëñ Amsatu nee na ci la ma sa gisee Sëñ Tuubaa taxaw di waat ne ko dana ko wallaahi asim de ñaanu ma fa lenn lu may musal. Damaa taxaw wax ak géej gi muy duusu, ma wax ak moom ne ko yow de yaa ngi ci ndigal, ndax sa duusu bii ngay def di yëngu sa boroom la ko digal, bu la ne woon neel tekk nga ne tekk, kon anam ak sama ndigal li man. Daal ne defewu mu ko lenn lu dul xam gu ma xam ne Yàlla julli da koo ñor. Gis naa mbindum Sëñ Mbàkke Jaxate, ma Mbàkke Jaxate njaareem, moo xam ne Sëñ Tuubaa la ko doon laaj mu bindal ko ko, mu wax ko ne ko da fekk da ko doon laaj julli gi mu julli ci géej gi, mu ne ko bokk na ci li tax ma def ko de, damaa xam ne jaamu Yàlla yépp ya julli la ci Yàlla gën a fonk. Li tax ma xam ne moom la ci gën a fonk, mboolem lim digal yonent bi yépp daa yónni ndaw ne ko demal nee ko foofu si xoolal xikam boobu ci Sëñ Tuubaa gin, demal nee ko nañ def nangam, demal nee ko nañ woor, demal nee ko nañ natt asaka, demal nee ko nañ aj màkk. Waaye nee na bi julli jotee da ko ne demal wool ma ko. Suñ borom daa wax ndaw la ne ko demal woowali ma yonent bi ngeen àndi ñëw. Nee na ndaw loolee la muy màgg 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 am na xam ne ba mu fa àggee da ko ne toogal foofu xaar ko. Ba mu dikkee ci la ko jox julli juróom. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci li nekk ci sama xel ba tax ma mu jaral ma sama bakkan mooy gëm gi ma gëm ne Yàlla jullee ko gën a ñor ci lu mu doon, mu bëgg ko wan ne ko ni mu la ñore may noonu la ma ñore ci digal gi nga ma ko digal, moo tax ma sànni der bi di fekk ko te ñaanu ma fa lu may musal. Te bu ko fa ñaanoon Yàlla mën na ko koo may. Waaye nee na njëkk loolu nee na ci baaxuk suñ borom ba muy sànni der bi di ko fekk dana ko am sutuk sama borom day bu doon ku ñu gore leen teel la ko gore la. Daal ne ko te iraada bi nu mu toll rek xudra bee ko ëpp doole. Nit ki mën naa am iraada ba noppi te am xudra bu mu jëfandikoo li mu bëgg a jëf, waaye suñ borom nee na boo doon natt iraada bi nu mu toll rek nee na xudra bee ko ëpp. Kon jekku na lépp, jekk gëm jekku lépp. Neen bi may sànni der bi njëkk bi li muy gaaw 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 nee na yabal na, nee na ndaw dikk na fa bëgg maa dimbali, ma laaj ko ko la yabal, mu ne ko kenn yebalu ma, ni mu ko waxee woon léegi ci bi ñu koy suul ci kan bi, kenn yebalu ma, damaa yëg ne yaa ngi sama moroom jaam nga di waaj a tuskare rek ma bëgg laa dimbali. Mu ne ko ndax sa borom moo la ko digal? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ginnaaw yaay di sama moroomam jaam nekk fa nga nekk yëg ne maa ngi waaj a tuskare ci ndox mii, mase sa borom mi la sàkk sàkk ma soxla wu ma sa ndimbal. Kooko dem keneen dikk, kooko dem keneen dikk ba ñëpp daj. Nee na bi muy àgg si rek ci la ko si ci la suñ borom gëdd sidna Jibril ne ko dawal ma ca sama ndaw la Ahmadu, ma ngay dundal sama waxtu wa ngir faat bakkanam jaral na ko ko. Daal di renforcer doole sidna Jibril, da koy yokk ba mu gën a bari.
Mu ne ko bu der ba laalee ca ndox ma, ma toroxal ni ma toroxale Iblis. Sëñ Tuubaa nee na ci doole Sidna Jibril, gaaw gém gaaw, njëkk may sànni der bi, njëkk der bi di laal ndox mi, laaj ne ma san suuf nga soxla. Ak si na fi ba laaj ma san suuf nga soxla. Moo tax sëñ ba mu sëggee jëba taq suuf, suufu Daaru Salaam la ko laaj. Loolu mu wax ci julli gi itam, bi mu dee fekk si der bi, bi sëñ bi ne allahu akbar, maa nga ak mbind ma sëñ am soto bind, dafa wax ne bi sëñ bi ne allahu akbar, tubaab yi bokk na ci leen tiitloo, rab bu ñu doon seet te mënuñu koo gis dana pulet génn. Bu sëñ bi sëggee sujjóot ñu dugg ci biir, bu sëggee ñu génnaat. Te booba moom kepp. Sëñ Tuubaa dem na ci géej gi ba ñibbisi. Li ci kiimaane mooy bu nee sami Allahu liman hamida, kenn du na rabbana walakal hamd. Moom képp moo naan sami Allahu liman hamida sëggaat, ndax amul ku naan rabbana walakal hamdu ci ginnaawam. Te teewul lañ ko doon tere di ko ko bàyyiloo, ba mu demee ci géej gi la ko gën a dëgëral. Ndax biro Ndar boobu, xul walaahu ahad jooju sëñ Xaarim wax léegi, gis naa kayit wa. Lam njëkk bind, njëkk xul walaahu ahad, raditu billahi rabban la njëkk bind. Wa bil islaami diinan, wa bil qur'ani dalilan, wa bi sayyidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan wa imaman. Loolu la bind ba noppi doog a bind qul walaahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad, teg ca biir walaahu ala ma naqulu wakilun. Moo tax ba mu demee ci géej gi lañ ko doon tere bëgg mu bàyyi ko, ba mu demee ci géej gi, biir géej ga, foofu la ko gën a waxe. Ndax fa la doon waxee allahu akbaru mimma kuntu afaluhu wa lastu axsa wala arju siwallahi. Te booba ñu ngi ko tiim, mu naan leen sikri wa sukuri wa ridwaani wa mahamadati bil xalbi wal jismi wal aqlaami lillahi. Te booba mu ngi ci géej gi. Te métit wooy xalaat ci lu bon def nañ ko Sëñ Tuubaa ci géej gi. Te dañ koo tere woon, oh, nattu yi li mu metti metti. Nee na si yém sutu Jaxate, sama borom dafa yebal ndaw ci man, mu topp me Mbàkke Bari. Nee na mu ne ko maa tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi zulumati ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitaabin mubin. Loo def ma yëg ko, loo lu yëngu ma yëg ko. Waaye lu ne dama koy wutal seere. Ndaw loolu maa ko wax mu ànd ak yow, maa ko jox kayit woowu ak big boobu, loo wax dana ko bind. Chaque oh rek lay déglu, bu nee oh dana ko bind. Sëñ Tuubaa nee na ndaw loolu da Mbàkke Bari la ma toppe. Ba ni ma demee ci géej gi, ba ni ma ñibbisee, ndaw la bindu dara. Ndax néew ma oh. Waaye dana gës am sut nag, waaye am sut def nañ ma lu jar oh. Waaye néew ma oh. Moo tax jom ji mu doon wax léegi ak fit wi ak dogu gi, kuñ ko jiñ ko dul sëñ bi dañ lay nax. Te ba muy dem kaamilam boobu rek la ŋàbb. Moo tax bañ ko laajee wéet nga ba ngay dem, mu ne wéetoon naa, waaye wéet mujj naa wéttaliku. Ñu jàpp ne mbooloo ko topp, mu ne rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa asaabuhu fil bahri hiina adur. Li lay xamal ne Sëñ Tuubaa bët yi neex na ba mu xam liy xew, bi mu naan fil bahri boobu mi ngi Ndar. Net géej gi Sëñ Tuubaa nettali na ko doo ko dem. Kon kay dëppoo naag la mu waxoon ca Mbàkke Bari ba mu ne cas fas, ba mu ne tegg tànk ba ca fas wa, te tegu fas wa ba yéeg. Am ko ne daal la fi suuf yuuxu, wax la muy wax. Sëriñ bi ne hey waay nañ dal. Sëñ am sut nee na sëñ bi wax na loo xam ne kenn mësu ko dégg keroog, ndax boobu demagut te dana leen ni ma dikk gi leere, dem gi leeree guma ni, te boobu mi ngi Mbàkke Bari. Ni ma dikk gi leere, dem gi leeree guma ni. Loolu kay kiimaan feeñ na ca, ndax nettali nañ ne ba Bambay dem ca géej ga, maam Cerno la dénkoon gaaña. Gaañoo ñu Cheikh Mamadou Fadal la, Cheikh Sëñ Mourou Moustapha ak ña ca des, ñu bari lañu woon. Waaye wax nañ ne am na aw ab jukki bu sëñ bi jëloon jox ko maam Cerno, ne ko téye ko. Kayit bu nekk mu am lu mu ca bind. Kayit bu nekk daa am lu mu ca bind.
Ba mu mat ab sëq, mu jox ko Maam Ceerno na ko téye ko. Te nga uuf njaboot gi te saytu kër gi. Barab boo nekk, bu ñu la fa mayee jàmm nga toog, bu ñu la fa mayee jàmm nga seeti beneen barab. Moo tax Maam Ceerno doon wër. Kayit yooyu mu ko joxoon, lu mu ca bind, da ko ne lu waay ñëw di ko seet si te di ma soxla, bu wenn kayit salfaañoo, bu wenn kayit daw, bu wenn kayit naaw, teg téye ko nii ma la ko joxe. Fii may dem ba ni may dikkee, lu waay ñëw di ko laaj ci man ak lu mën a doon, yëkkatil wenn kayit xool la ca ne. Nit day ñëw, bi sëñ bi demee ci géej gi, nit day ñëw ci Maam Cerno laaj ci sëñ bi, ñu wax ko dafa dem barab, ñu laaj ko lu doon Maam Cerno laaj ko lu doon yitte yi, mu waxee ba àggal. Bu dee ko doon sàkk ndimbal la, ci misaal, sàkk ab dund, Maam Cerno daa dem ci jukki ba xool kayit wa ca sës, mu xool sëñ bi bind ca diw sàngam di doomi diw ak diw, bokk ci askanu nangam, dana fi ñëw bis sàngam ci waxtu sàngam, nangam moo ko yëkkati, demal ca barab sàngam fa laa ko denc, jox ko. Am na koo xam ne bi mu ñëw daa boot doomam, jinne sadd ko lañ wax, doom ji cadd cadd ci ginnaaw gi, mu dikk laajte. Bi mu dikkee laaj, ñu xamal ko nag sëñ bi daa dem barab. Ba mu gisee Maam Cerno wax ay waxam baagal, Maam Cerno dem bay bind ne ko ah xaaral ma ñëw, dem xool kayit ba ca sës, sëñ bi bind ci ne ko diw moom mii barab sàngam la jógee, doomi diw ak diw la. Kooku yi mu boot dañoo wax ne jinnee ko sadd, demal ca mbaar sàngam, soo gasee sa xasab lu toll ne sa xasab nga tibb ca suuf sa def ko ci ndox, na naan ndox ma raayal suuf sa dana wér. Ba mu ko defee la mu ànd ak doom ja, bootu doom ja da koo gàddu yóbbu. Li gën a yéeme ba gën a yéeme mooy kayit bi Maam Cerno mujj a joxe, jukki ba jeex, kayit woowee ba mu jeexee ci lañ ne sëñ bi agsi na. Kon kooku ay bëtam neexoon na ba mu xam lii xew. Sëñ Tuubaa moroomante wut ak kenn. Loolu dafa sëñam su da am ku nekk ci wetu sëriñ bi ne amul moroom. Sëñ bi ne ko dégg nga kooku li mu wax? Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko moo ne tey taxu koo jóg de, ëllëg ko tax a jóg. Te bu ñu àggee bala ko kenn wax, ka bind ñépp a koy njëkk a wax, muy baahabiya laahul kiraamal xurraa wa bi baxaaye nabiya sarra. Sëñ Tuubaa ko bind. Ma am tuuti lu ma leen leeral foofu. Saahir si, saahir, waxuma baatin. Saahir maa Sëñ Tuubaa amul moroom, waxuma la baatin maa. Saahir rek, saahir rek, Sëñ Tuubaa amul moroom saahir, waxuma la baatin. Laaj ma lu tax. Fii ngay gis ku dund 70 fukki at ak juróom-ñaar wala 80 fukki at, bind benn téere jëmale ko ci carrière boppam, bind benn téere di dafa jëmale ko ci carrière boppam. Ñu màggal, ñuy màggal téere ba def télé yëpp en direct ne dañuy màggal diw ndax ab historien la woon boo xam daa bind benn téere ci jiir 80 fukki at, te mën naa am sax la bind ci téere ba lépp lenn jëmu ci diine. Ci saahir si kon nga xool Sëñ Tuubaa mi dund 70 fukki at yu teg tuuti, soo xoolee li mu bind kon da nga naan kii xanaa bind képp la doon def moom. Tukki wutoon, daawul wax ak nit ñi, daawul dox, musta wax ak nit, musta sanc fenn, moom danaan bind rek. Kon kay war naa mën a bind lii. Ñu ne déedéet, ñu ne Sëñ Tuubaa ci éducation la daan dox. Nga xool ni Sëñ Tuubaa yar, ñaata junni nit la Sëñ Tuubaa yar. Nga ne kon kii daawut bind, danaan yare rek, danaan yare rek. Nga xool ñaata dëkk la sanc, ñu ne kii daawul bind, daawul yare, danaan sanc ay dëkk rek. Ñaata dëkk la Sëñ Tuubaa sanc? Maanaam loolu ci saahir si laa bëgg a wax. Ñu ne déedéet, kii daawul julli, daawul sanc ay dëkk, daawul bind, daawul yare. Xam nga nu mu daan def? Da daan julli rek. Moom julli képp la daan def. Waxuma la julli juróom, waaye ñaata barab nga mën a wàññi yoo xam ne dañu Sëñ Tuubaa dafa julli woon ñaari rakka? Kon da nga naan kii julli julli rek la daan def, te loolu lépp ci 70 fukki at yi la nekk. Nga gis kee bind benn téere 80 fukki at, te ñu ne déedéet.
Kooku daawul def loolu lépp. Xam nga lu mu daan def? Ñu naan daan tomb. Ñaata tomb nga gis ñu ne Sëñ Tuubaa nee na moo ko tomb? Kon kii, kon kooku daawul bind, daan tomb rek. Kon saahir ma moo ëpp, mu amul morom. Ñu ne dee daawul def yooyu, moom daan tukki. Ñaata dëkk la Sëñ Tuubaa tukki dem fa? Nga ne kon kii tukki rek laa def, te loolu lépp ci biir 70 at yi la ko boole ba noppi boole ci aw bayit wu yéeme: yaddi taqutu wal lisaanu yatlu walaysa yan xooli jihaati xidlu. Foo ma fekk maa ngi jàng alxuraan. Yaddi taqutu, foo ma fekk sama xalimaa ngi daw may bind. Wal lisaanu, sama làmmiñ, yatloo, mi ngi jàng alxuraan. Li ci gën a yéeme nag mooy walaysa yan xooli jihaati xidlu, xalima gi du juum, làmmiñ wi du juum. Kon kooku amul morom. Te ay conséquences la dund yu metti. Te conséquences yi li ci gën a metti mooy li muy metti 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 sañut ne oh. Si Abdoulaye borom dër bi fekk na ko ci njéeréem, ñu bokk toog, mu koy xool ba yàgg mu xool ay fel sam loxo yi ba mënu koo gis. Mu muñ ko muñ, mënu ko muñ, mu ne ko: "Ndax lii da nga ko dul yëg ni ñu ko yëgee?" Mu ne ko: "Nu ko raw." Daan ne ko: "Waaye Abdoulaye, sañu ma koo yëg, ndax su ma ko yëgee yëg leneen lu dul Yàlla, te Ahmadu mi fasul yéene yëg leneen lu dul Yàlla." Kon war nañoo mën a xam bu baax a baax a baax a baax ne li tee dëkk bi liñ ciy jàmbat, li tee mu deñ mooy kennal Sëñ Tuubaa gi. Sëñ Tuubaa kenn la, du ñaar. Kenn kapet la ci Yàlla am. Mel Sëñ Tuubaa rek la Yàlla am ci Sëñ Tuubaa. Te la Yàlla bëgg lépp Sëñ Tuubaa ko def. Te 70 at yooyu mu nekk ci kaw suuf ñu di ko gis, li gën a yéeme mooy lam anhuma lam yu fi di musuma jóg ci sama tànk bi teg ko fu amul njariñ. Ba noppi teg ca ne ku teg ca ne ëllëg yawmal qiyaama akbar, man képp maa maqaamam jàkkaarloo suñu borom ne ko loo ma sa def, loo ma sa digle def naa ko, te musuma laal loo tere. Am ku toog ci wetam daan ne: "Ah, yonente yi nag da koo xalaat ci xelam rek." Sëñ bi tontu ko ci xel moom it ne ko: "Fala nasalanna lazina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalina." Daal di teg leneen lu gën a yéeme, daal ne ëllëg yawmal qiyaama akbar, ku dul man ëllëg yawmal qiyaam soo jàkkaarloog Iblis, man képp maam, dafa ne bu ëllëg yawmal qiyaama akbar, man képp maam maqaamam jàkkaarloog Iblis ne ko ku dul man bés defloo nga ko loo xam ne bu cam xelam demee astaxfirullah war ko ca ba mu des man. Te bu ma ko waxee du tontu, ndax xam na ma xam. Kon foofu it Sëñ Tuubaa amu fi morom. Bokk na ci ñàkk morom gi it, ba muy dem àndut ak kenn, ba muy dem àndut ak kenn, moom képp a dem. Te li gën a yéeme ci ñàkk morom gi mooy ardaytuhu xasra siniina bi xidam xaalisatan lisil wujudi wal xidam. Kon contrat géej gi 10 at la woon, te Sëñ Tuubaa def fa 10 at, 8 at yu teg tuuti la fa def. Te contrat bi 10 la woon. Ak njàmbaaram moo tax liggéey ba jeex te temps ba des fa. Loolu laa ko yóbbu gànnaar. Te xasida yi li muy bari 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 daa bokkoon ci jaayanteem, maanaam jàmbu Yàlla sàkk mu war a julli, wat woor, natt asaka ak yooyu yëpp, daa bokkut ak jaayante ak Sëñ Tuubaa gi dem liggéey yi, da ko caa boole, moo ko toggoo. Xasida yi li muy bari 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 fi ne, xasida gu nekk dañ ko wutaloon heure bu mu ko war a bind. Sëñ bi daawut toog ba nekk ba mu neex ko rek mu jekki-jekki bindu xasida. Sa borom nee na nga jóg bind ci bëxru sàngam, jël aaya sàngam tënk ko ci bayit sàngam, loolu la ko daan wax. Te it nee na bu jógee ba war a def loolu, su suppee xalimaam ba sempi xalima gi ci daa ji ba mu jëm ci kayit gi, aw weñ na, aw weñ ñëw tong ci kaw xalima gi. Sa borom, boromam da ko naa ko bu ko dàq, maa ko yebal ngir mu ñëw jël àqam, te àqam daa nekk ci xalima googu ci daajoo ji, te bu mu yàq dara ci heure bi nga war a bind xasida gi.
Moo tax keroog ba muy jaayante, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko conséquences yi gën a tuuti, yi nga xam ne moo gën a oyof ci liggéey bi, mooy doo dox di gestu, ni ko Sëriñ Xaadim waxee léegi, doo dox di gestu, doo wax baat dellu ca, doo fekke fi ñu koy waxee, doo wax ay caaxaan, doo téen, doo wokkutu, foo sol foo toll da ngay kañ sa borom di ma tagg. Te it tagg wi ak wax ak kañ wi doo ko wutal waxtu, doo ko wutal heure, te sama borom day dox, day bëgg a dox sa digganteeg kañ wi ak tagg wi.
Maa ngi tuubal bu baax. Daa am tut tànk boo xam ne daa toll ci nàmp te giseewul ak waajuram wu jigéen. Ñu indi ko, ñu bëgg waajur wi dimbali nu rek fu mën a nekk mu ñëw jël ko. Mi ngi tudd Aminata. Jërëjëf, maa ngi tuub.
Te tagg wi ak kañ wi doo ko wutal waxtu, doo ko wutal heure. Fi ne xasida yi li muy bari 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 bari, xasida gu nekk dañ koo waxoon ne ko jógal def nangam. Sëñ bi daawul toog rek naan café, kaasu café bu tàng rek ne xaaral ma ñëw bindu xasida. Dañ koy wax ne ko jógal, mu jóg, ñu ne ko bindal. Uktub lil Muntaxa tub. Te it doo bind lu la neex, maa yasurruhu bilaa nihaayatin la ko wax. Moo tax sëñ Amsatu nettali na ne bis li waral Muxaddamaatul Amdaax bii, xam nga sëñ bi bi mu jógee ci géej gi ba ñëw Gànnaar, njëkk mu ñëw Gànnaar Daaru Mannaan la dem. Mboolem xaside yi nga xam ne da ko bindoon, dafa am benn bis ci ngoon, ngoonuk altine, mu gas lu pax mu rëy ci digg kër gi. Ñu jël gaal yëpp yi mu jógee jële woon ci géej gi, gaal goo seen mu nekk genn jàpp rek ci géej gi la jóge, ndax amutoon ku koy jàppale, moo ko daan jàppal boppam, moo tax genn jàpp nekk ca. Daa xëy daa ci ngoon gi daa def foofu yëpp gas suul. Biñ suulee yëpp, waaw, bim defee noonu, bim ko suulee, dañoo xëy kër gi tàkk ba jeex tàkk. Ca la ko maam Cerno joxoñe këram gi, moo waral mu sanc kër maam Cerno ga. Maam Cerno ne ko man de tàkk kër gi sax am na lu ko gën a metti ci man. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko liggéey bi nga liggéeyoon ci géej gi. Sëriñ bi ne ko boobu liggéey de Cerno, sama borom làq na ko fu yàq yëggut. Ba mu demee Gànnaar ci la ko yónni ay mag, jox leen ay mbàjji leen, ci lañ ko sulli si indi ko. Ca la defarale Sëñ Amsatu mbaar ma ca koñu néeg ba, ne ko liggéey bi sama borom dafa maa wax ne nañ ko séq. Saa su xëyee jox ko jukki, jukkib kayit bi muy sëq jox ko, day sëq ci kayit gi jox ko, sëq ci jukkib xasida yi jox ko. Waaye Sëñ Amsatu nee na saa su sëqee jox ko du ko wàññi, te nee na saa su bindee mooy tolloog la mu ko jox ñooy tolloo kepp. Maam kayit gu weex gi buy jeex rek li mu doon bind jeex. Benn bis nag day bind ba yàgg mu gis ca Muxaddamaat. Xam nga Muxaddamaat Gabon la ko sëñ bi taalif, guddi gàmmu. Guddi gàmmu ci la ko sëñ bi taalif, ay vers 23 heures ci guddi bi ñu noddu fajar, xasida gi yegg na. Te de daa am lu mu jaay doo ko jënd kayit. Saatu su rafet moom la yoroon, ne Sëñ Amsatu booba dama bëgg a def lu jëm ci bis bi ngir sama sang ba, waaye su ma toggoon du ma gis ku ko lekk, te uma it lu may togg, te bëgg naa lu dem ci bis bi. Booba yor naa kayit, waaye saatu soosu laa jël dem ci ja boo xam ne jaw guddi la, maanaam marché guddi, ca la jaay sa saatu sax, jënd ko kayit ngir Rasulullah. Bi mu dikkee daal di jël turu suñ borom, tur bi nga xam ne, aaya bi nga xam ne ci la suñ borom dajale mboolem li mu bëggoon ca yonent bi def ko ca moom, taggee ko ko muy wa innaka la ala xuluqin asim. Au lieu que mu def ko benn xasida, waaye daa jël fukki arafa ya ak ñaar, tàmbalee ko ca waaw ga ba ca miim ga, miim gu mujj ga, mu def ko ba ca sàdda ya. Wa innaka, noonu sàdda ga da ko indi, doo ko indi noon gi ba nopp, doo ko indi tomb bi. Benn bu ci nekk doo ko def fukki bunt ak ñaar, bunt bu nekk mu def ko fukki bayit ak ñaar, ba noppi jaayante waale bayit wu nekk fa mu tàmbalee foofa la yem. Waxtu wi jot na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nañ xam ne ko wala wax na ak sëñ bi.
Soxna Amina. Waaw, xale bi tudd Soxna Amina, Amina dafa réer, mi ngi fii.